Waaw, top, c'est parti. Final raw gadu tey le 19 janvier 2025 fii ci Mbétit école. Ndeysaan, dëkk di Jexa mbaa nga naan fils de Mbayang TV. Final baa ngi noonu diggante Moussa Ndiaye bu Ndondol ak Cheikh Sarr bu Fissel. Cheikh Sarr moo ñu féete gauche, Moussa Sarr bu Ndondol moo ñu féete droite noonu, wala Moussa Ndiaye, autant pour moi. Ndeysaan, Moussa dafa samp garde bi ci suuf. Lewaatoo ba tey nañu seen diggante ñoom ñaar. Cheikh daa mel dafa bëgg a dem de, waaye xaw ma soo demee loo fa fekk. Cheikh Sarr Fissel, Moussa Ndiaye Ndondol. Ndeysaan, ñooy def final raw gadu fii ci Mbétit. Mbétit à 3 kilomètres voire 4 kilomètres de Kër Martin. Waaw, temps yi dañoo raar championnat Qatar gi. Wali yaan si ndax suñ dëkk tëgul. Moussa Ndiaye meb na waaye jalul. Moussa Ndiaye Ndondol, Cheikh Sarr Fissel. Ku ci nekk ngi toog sa kaw garde di déglu sa morom. Cey bi final. Moussa Ndiaye Ndondol, Cheikh Sarr Fissel. Ñaar ñi déglu wante bi est-ce que bëriwul? Ay xale ngeen waaye bëre leen. Waaye li ma gis ni su dakul ci tànk nii la ñu jëm, ndax kenn ci ñoom ñaar bëggul bëre. Cheikh, lu xew? Cheikh, lu xew? Arbitre wax na ak ñoom. Wara suuf waat combat bi gënaat seen diggante. Cheikh Sarr Fissel, Moussa Ndiaye Ndondol. Moussa Ndiaye mu ngi dox ci kawam, ñu ngi dox latéralement di wëndeelu. Moussa da kaa bëgg a forcer naka wala da kaa bëgg a génne saako yi, waaye Cheikh ak ca suuf te mel na ni ñaari loxoom yëpp jàpp na. Moussa moytu Cheikh baraake la di koy poussé noog sa doole juum, loolo dafa yomb. Moussa Ndiaye, Cheikh Sarr. Mel na Cheikh jàpp baax na. Waaw, da lay takk.
Da lay dak li nga daan forcé moo baaxul. Sa doole da nga ko defoon fi moom. Waaw, da lay daan gaw ma nga génn ci donc ci da lay daan, dana la damm. Waaw, da ka bugg a def loo kat api jeex na. Cheikh Sarr Fissel jël na raw gadu yi ci ko Moussa Ndiaye bu ndol ndol. Moussa Ndiaye, da nga topp sa xadar au lieu que nga demee xel. Ndeysaan, fair play, loolu sport lii dafa rafet. Décourage ba dina pas démérité, loolu sport. Doomu Fissel baa ngoog.